Iblis danoo wax malaaka yi ni leen bu leen jaaxle, kii xottu la, amul dara ci biir, te suñu boroom moom melul noonu, te buñ ma ko mayee dinaa ko yàq. Iblis moo ngi tëkku Aadama avant sax Aadama di commencer dund. Malaaka yi moom ñoo ngi xaar rek. Si la leen Yàlla digalee nañ sujjootal Aadama su ëffee ruu ci moom. Nan la Yàlla di defee ruu ci Aadama? Après lan mooy xew? Bésu mag bi egsi na, bés bu Yàlla di def ruu ci Aadama. Ñi nekk ci kaw asamaan yépp ñoo ngi xaar événement bu rëy bu am solo. Ruu bi ci bopp Aadama la commencé jaar. Aadama tàmbalee gis, moo ngi xool li ko wër. Lan moo ko wër? Li ko wër mooy àjjana, ay garab, ay fruits ak ay dex. Bi ruu bi eggee ci bakkan bi dafa tissooli. Malaaka yi ne ko waxal alxamdulillah, mu ne alxamdulillah. Ruu bi di wàcc ba yegg ci biir bi, mu bëgg a lekk ci fruit àjjana yi. Mu ngi jéem a jug te sax ruu bi eggagul ci tànk yi. Aadama yàkkamti naa jóg ba lekk ci fruit yu nekk àjjana. Bi ruu bi eggee ci yaram bi yépp ci la jógee di dox. Malaaka yi di ko xool, ñépp di xaar. Ci la ko Yàlla ne Aadama, xoolal malaaka yi, demal ba ci ñoom nga ne leen asalaamualeykum. Ci la Aadama jubloo ci malaaka yi, bi mu yegsee mu ne leen asalaamualeykum. Malaaka yi tontu ko ni ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fa la malaaka yi commencé di am cofeel ci Aadama. Ci la ko Yàlla ne Aadama, li mooy doon sa nuyoo yow ak ñiy wàcc yow. Fa la dundinu nit commencé. Après loolu ci la Yàlla génne ruu yépp ci ndigg Aadama. Ruu yi mënti am ba keroog àllaaxira. Imaginel ñaata ruu ñoo génn ci Aadama jour boobu. Ay milliards ak ay milliards. Muy man, yow, ñi fi nekkatul, ñiy waaj a ñëw, nitu àjjana yi, nitu safara yi, nit yépp génn nañ ci ndigg Aadama jour boobu. Te jour boobu Yàlla wax na ñu ñépp, dañu laaj nañu nekkuma seen boroom, ñu tontu ko ni ko suñu boroom nga kay, moom la ñuy seede. Si lañ tontoo ne ñu keroog àllaaxira bu leen mës a wax ni bàyyi woon leen ci xel. Loolu rek moo am solo si ñun te waruñu ko fàtte. Bi ñu paree ci defar Aadama, ndigalu suñu boroom moo ci des. Mooy lan? Nañ sujootal Aadama su ëffee ruu ci moom. Si la malaaka yi ñi nekkoon ci kaw asamaan te Jibril jiite leen, ñoom ñépp sujootal Aadama ngir jox ko cër, màggal ko, ba pare jëfee li borom bi santaane. Ba mu des benn mbindeef, mbindeef bu Yàlla bàyyiwoon muy ànd ak malaaka yi waaye bokkul ci ñoom, muy Iblis. Iblis noonu la taxawee di xool malaaka yi di sujootal Aadama, moom sujootul. Sujootul parce que dafa rëy, ba pare dafa bañ Aadama. Yàlla moonte xam na lépp, si la ko laajee ne ko Iblis, lu tax bokk si ñu sujoot? Iblis tontu ko ni ko man ma sujootal kii, man mun ma sujootal ki nga xamante ne ban nga ko defaree, man nga defaree ma xal. Loolu mooy rëy. Xoolal rëy nu muy def. Jour boobu la mbindeef njëkk a taxaw bañ a def li Yàlla santaane. Si la ko Yàlla ne génnal fii, maanaam àjjana, bés ni ki tey alku nga te musiba dina la topp ba keroog yowmal xiyaam. Parce que Iblis àjjana la nekkoon, jege Yàlla, nekkoon ak malaaka yi, te du malaaka, jinne la. Waaye Yàlla moo ko yéegaloon bàyyi ko foofu muy ànd ak malaaka yi. Bi mu bañee def nag lu Yàlla santaane, si la alkuwee, ñu dàq ko àjjana. Bi Yàlla alakee ba dàq Iblis àjjana, Iblis baaluwul Yàlla. Bu fekkoon dafa ñaan Yàlla baal ko, Yàlla daf koy baal parce que Yàlla amul problème boobu. Waaye Iblis ñaanul Yàlla baal ko, leneen la ñaan. Lan la ñaan? Li mu ñaan mooy délai, délai ba keroog ñuy jóg àllaaxira. Moo ngi ñaan délai te pourtant gëm na Yàlla, gëm na yowmal xiyaam, gëm na àjjana ak safara. Waaye dafa rëy ci ndigal suñu boroom. Bu mu ñaanee loolu nag, moonte alku na, waaye Yàlla may ko ko yéexal deyoom. Lan moo tax Iblis ñaan délai? Iblis dafa ñaan délai pour woon Yàlla li mu mën a def Aadama ak njabootam. Si la ne Yàlla mën naa leen attaquer seen kanam, seen ginnaaw, seen ndeyjoor ak seen càmmoñ, te ñu bari ci ñoom dinañ la weddi. Lan moo tax waxul suñu kaw? Parce que xam na ni Yàlla moo féetee suñu kaw te mënu fa jaar. Si la ko Yàlla tontoo ni ko ku la ci mën di topp ci ñoom, ñoom ak yow yépp lay boole dugal safara. Si la Yàlla joxe Iblis njabootu jinne, mooy seytaane yi. Iblis ak njabootam, maanaam seytaane yi, benn objectif lañu am, Mooy yàq Aadama ak njabootam, ñu tàbbi safara. Iblis noonu la tukkoo Yàlla ne ko: ci sa màggaay ak sa doole, leer na ma ba leer ni ñoom ñépp naa leen yàq. Ci la ko Yàlla tontoo ni ko: ci sama màggaay ak sama doole, dinaa leen baal saa su ñu ma baaloo. Fa la défi bi commencé ci diggante Yàlla ak Iblis. Iblis tëkku na Yàlla te nee na dina yàq Aadama ak njabootam. Lan mooy doon plan wu Iblis pour yàq Aadama? Aadama tamit nan lay dundee moom kese biir àjjana? Loolu lañuy gis ci partie 3 bii di ñëw, incha Allah. Aadama ak Awa, lii moo nekkoon partie 2 bi. Bu fekkee neex na la, bul fàtte nga aimé vidéo bi, partager ko ak sa xarit yi, ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am sa YouTube directement. Wasalaam.